Asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xamante ni yéen ñuy suivre à travers Tivaouane TV, à travers NTA TV, à travers Étoile TV. Nuyu nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax. Ñu ngi fi nga xamante ni mooy diwaanu Tivaouane. Comme ni ñu leen koy defee saa su ne, comme ni ñu leen koy defee saa su ne, match yi depuis CAN bi ba mu commencé ba léegi. Ah, excusez-moi nag, sama voix bi moo xaw a dee. Xam nga, mbégte, contentement, yuuxu yi nga xamante ni ñu ngi koy yuuxu, macha Allah, dëkk bi, ambiance yi, mag ñi, paay, maire yi. Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na jàmm sax. Li nga xamante ni mooy quart de finale bi, gis nañ ni ñu def, ni ngeen defoon, ni ñu defoon ak yéen. Li nga xamante ni mooy demi finale bi, defoon nañ ko ak yéen, macha Allah. Tey di dimanche 6, li nga xamante ni mooy 6 janvier, 6 février du moins, ñuy waajal li nga xamante ni mooy finale bi, fas yéene koo def ak yéen. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy frontière. Ah, gis nañ frontière ni ñu ko gars yi décoré, vert jaune rouge bi, ah, vert jaune, étoile bi ci digg bi, rouge bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci barki Seydina Mohamed. Ambiance bi neex na, ah, dëkk bi xumb na. Ah, Matar ndongo, dëkk bi xumb na, ambiance bi neex na. Léegi duñ def den lu dul def tempo tempo, def nànk, seeti gars yi, borom jakarta yi, maire yi jaay gerte, maire yi jaay fonde, jaaykatu banaana yi, jaaykatu pom yi, borom kalandoo yi. Ah Matar, léegi duñ def dara lu dul nga topp ma rek. Ah, baara mbay ko, ñu baara mbay ko, ñu baara mbay ko, ñu baara mbay ko, baara mbay, baara mbay, baara mbay, baara mbay, baara mbay, baara mbay, mburoog bër, baara mbay. Fall, siyaar naa la ci loone. Yaa ngi cool. Luy jël yi baay?
Waaw, nice.
Yaa ngi baax.
Alhamdulilah.
Léegi noo gisee bis bi tey?
Ah, kontaan rek.
Waaw.
Waaw, waa frontière moom kenn amul seen fay.
Noo koy waajee?
Gisoo télé bi?
Loolu lee mooy VAR.
Fii laay seetaanee.
Mais VAR lu mu ñu xañ tamit, lu mu ñu may xañ nañu ko.
Loolu la nag.
Waaw.
Mais dara.
Waaw.
Nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam.
Yàlla may ñu ndam bu sedd guy.
Bu sedd guy. Gars yi soxla nañ ko lool.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, gars yi supporté nañ ni ñu mën. Yéen tamit kenn gënu leen.
Ndeysaan.
Parce que yéen tamit yéen a ngi ci depuis boobu ba léegi, yéen a ngi ànd ak ñun.
Dëgg la.
Demi finale, quart de finale, lépp.
Dëgg la.
Mais nag nañu xam ne tamit suñu li ñu bëgg la gars yi bëgg.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Gars yi jàmbaar nañ lool.
Mala, jëlal ma, Mala, jëlal ma borom voiture bi, jëlal ma ba tey feet la, tey feet la. Siyaar naa la. Ci loolu ne tey feet la, tey amul xalaat. Matar topp ma, Matar topp ma. Gars yi, gars yi, bëgg naa leen lu bëree bëree bëri bëri.
Jaajëf, naka mu?
Ci loo leen ne?
Waaye sant Yàlla, nice.
Yéen a ngi cool.
Waaye dal jaamu gay.
Mais maillot bi rafet na de.
Waaw, yow yaa ko dàq te Sénégal jar na lu raw loolu.
Ndeysaan.
Te sunu dëkk la. Incha Allah ndam le daf ciy des de. Billaahi, trois yi rek incha Allah.
Ñu nekk fi nga xamante ni mooy Tivaouane. Ku ni Tivaouane wax ambiance. Ku ni Tivaouane wax jeunes yoo xam ni dañoo xam culture. Tey fi nga xamante ni mooy frontière, gis na gars yi ni ñu ko décoré. Initiative bi fan la jógee?
Ah, pour l'instant ne xam nga làmb suñ poste def ci dëkk bi rek, ndax pour l'instant ni comme que dëkk bi ñoo ko moom te luñ fi def du ko génnaat, nan booloo ñun ñëpp nekk benn. Dëgg la, fii moom frontière la, xol yi ànd na, chauffeur clando yi ànd nan, chauffeur jakarta yi ànd nan. Pour l'instant ni li ngay gis nii lépp si poste bi la jóge de. Billaahi.
Ah, yéen a toog génnee ko seen poche def ko.
Waaw, ñoo toog génne ko suñ poste def ko.
Sénégal.
Billaahi, Sénégal jar na lu raw loolu.
Sénégal ki gañ.
Incha Allah.
Waaw, doom day yaa ngi ñàngal gaan xanaa ak mbégte bi tey nu mu demee noonu, wala amoo confiance?
Man nice kay, maa ngi confiance.
Amoo confiance?
Bilaay yow.
Tey noo gisee match bi?
Ah, sant Yàlla rek.
Ah.
Bilaay.
Ngeen koy waajee?
Bàyyi ko si loxo Yàlla rek.
Mais quand même am nga confiance ci équipe bi?
Bilaay, am naa si confiance plein. Barke Yàlla, mais nañ bàyyi si loxo Yàlla.
Ndam.
Ndam rek.
Ndam rek. Gars yi, bëgg naa leen de. Ayca gars yi. Waaw, Matar, nga topp ma fi nga xamante ni mooy Tivaouane. Matar, ma jël ma lii. Matar, Matar, lii mooy VAR. Matar, lii mooy VAR. Lii moo ñu xañoon, waaye ndeysaan lii moo ñu may. VAR. Ndeysaan Matar, Tivaouane dafa neex. Matar, boo xoolee frontière, ah Matar, boo xoolee frontière, Matar, jëlal ma, Matar, jëlal ma décor bi. Matar, Matar, jëlal ma décor te sama yaram dafa tàng. Matar, taxawal nee nga jëlal ma décor bi. Doom day, ci loo ne?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Yaa ngi jàmm?
Alhamdulilah.
Bëgg naa la de.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais geen ñu gis yow, macha Allah, ngay def ci diine ji lu am solo, ah, di tagg yenent bi, tagg mag ñu baax ñi. Tey noo gisee bis bi?
Waaw, lii moom dañ ciy kontaan lool, ndax wax dëgg Yàlla ñëpp leen yéene ndam. Sunu gaynde ay jàmbaar lañu.
Matar, jëlal ma lii Matar. Waaw waaw, ndeysaan Matar, jëlal ma lii. Ah Matar, dëgg Matar, Matar, ñëwal nii. Matar, dëgg bi neex na. Matar, dëgg bi neex na, Yàlla jàmm yàgg. Aja aja aja, sama sëriñ àggaleen.
Waaw, parce que boo xoolee booba léegi jëlaguñ ko, te wax dëgg Yàlla soxla nañ coupe nag. Ñaari mas, ñaari coupe d'Afrique ñu tegalandoo ñaari yëpp dem final, loolu yombut. Te boo xoolee Sénégal kese moo ko fi am.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom dañ ciy kontaan bu baax ci final bi.
La fois passée ñu demoon li nga xamante ni mooy final, malheureusement ñu perdre ko par 1 but à 0, mais ku ne gis na Lions yi li ñu wane foofu tey la booy conseillé, lan nga leen di conseillé?
Bon, ñu gën a mën a am taxawaay rek, am farlu bu baax a baax, ndax boo xoolee ba passé bii bi dafa bett ñëpp.
Dafa bett ñëpp.
Waaw, kon Waaw, bii nag moom nan gën a mën a am kii rek, taxawaay bu baax a baax, xool bu baax bali fi muy jóge, da ci am solo.
Man mi sax gisuma ko.
Tabarakallah.
Sëñ bi jërëjëf Malar, Malar au niveau Malar, gis nañ li nga xamante ni moom la gars yi wax.
Am déet? Benn bi sànq booy yi ñoo ko ñoo nañ ko dindi parce que fi mu nekk placé wul.
Dëgg la.
Mais dama la bëgg a xamal ne la frontière gi ñun moom, ñun Sénégal lañ am. Nañu góorgóorlu ci match yi. Am déet? Suñu nu mu tuddati, classement bee ñu classé woon, nañ ko delloowaat fa mu nekkoon.
Baax na, c'est
Te deuxièmement, ñun suñu jëm bopp nañu bàyyi di bàyyeeku.
Bàyyeeku, waaw, surtout loolu.
Voilà, bàyyeeku bi moo
Boo seetloo final daaw yi, loolu ñu ko xañ.
Voilà, ñun bu ñu la mënee 1-0 rek, à chaque fois ñun dañuy bàyyeeku. Parce que sénégalais moo gaaw a beewu. Nañu bàyyi loolu.
Incha Allah.
Waaw, Sadio Mané nag moom, wax dëgg Yàlla, góor Yàlla la, mën a dem doon.
Jàmbaar la.
Waaw, ñoom ñëpp nag amul kenn ku ci des. Waaw, mais ñoom ñëpp nag bàyyeeku bi dongu daal lañ leen war a war. Te Sadio Mané bu amee lu muy appliqué, moom na koy appliqué, parce que ni El Hadj Diouf daan def ay jamono. Na moom nay jox loxo joueurs yi, di leen encouragé ñuy jouer. Waaw, mais moom voilà.
Jël ay responsabilités.
Noonu la demee nag.
Am solo.
Voilà, mais pas mu nekk ci terrain bi rek moom res boppam rek di bàyyi joueurs yi nii sax, pas encouragement. Waaw.
Ayca grand.
Loolu laa amoon lu may wax.
Ayca grand bi. Madar, Madar, topp ma. Madar après léegi léegi Madar, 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 taxawal, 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 taxawal. Doom day, siyaar naa la.
Ah, ziar nañ la bu wér ku baax.
Nday, ci loo ne?
Ah, ñu ngi nii rek di la gërëm.
Ana l'artiste des artistes, Badou?
Ah, mu ngi fii, daa génnoon nag, daa demoon Dakar temps yi yëpp. Waaw.
Mais ñu gis décoration bi. Ñu gis sañse Madar, jëlal ma sañse bi. Ñu gis sañse bi. Madar, xoolal ci kaw. Lii daa mel ne ay lan la, ay pompon.
Waaw, ay pompon de lañ ko indil nii. Pompon yi vert jaune rouge rek, xam ne Sénégal mooy suñu lépp quoi. Ay basketteur lañ, mais buñ demee ba dem championnat sax, buñ demoon ba doon international, Sénégal lañ bëgg a basket, incha Allahu rabbi.
Noo gisee bis bi?
Non, bis bi xanaa di ci kontaan rek, di kontaane Sénégal tey xaar nag ñu indil ñu ndam li fii Sénégal. Waaw, parce que tamit ñëpp a ngi ci gannaaw gaynde yi de. Ay gaynde lañ moom, moo tax frontière foo gis ñu def fa gaynde. Ay gaynde lañ, kon nañ def ay gaynde.
Waaw, jëlal ma fii tuuti.
Waaw, lii lépp saa yi moom moo ko fi def quoi.
Ah, moom moo ko fi def.
Waaw, lii lépp saa yi ko fi liggéey.
Ah, ndeysaan.
Ñu koy ñaanal nag Sénégal nag jëm kanam, avancé, incha Allah.
Moo tax ma gis ko rek daw ci moom, xam naa
Waaw, xoolal saa yi, xoolal. Coupe bi bu soobee Yàlla. Ñaan naa ko si Yàlla, ci barke yonent Yàlla Muhammad. Incha Allah rabbi, coupe bi Sénégal da koy teg ci loxo.
Incha Allah. Waaw, bon, tàccu leen.
Waaw.
Aja, léegi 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 ñu gis li nga xamante ni mooy final daaw bi. Ñu pertoon ko. Booy conseil, lan ngay conseillé Lions yi?
Ah, dama leen di conseiller rek, xanaa ñu dellu gëm Yàlla rek, ba pare tamit dolli redoubler effort, te xam ne tamit ñi ñuy taseel duñ ñu ko bàyyee mu yomb de, duñ ñu jox ni ñu na yomb nii. Ñi ñuy taseel duñ ñëw ñoom it yombalal ñu ko, kon nañ xam ne match bi du doon lu yomb. Ñu gën a dolli jom rek, xam ni yàgg-yàgg dañ koy indi, incha Allahu rabbi, parce que tamit affaire yi liggéey la rek, te gëm naa ni sénégalais yi liggéey nañ lu toll ni ñu war ñu koo indi.
Gars yi nee nañ sportif nga, match bu ne gis nga ko. Te loo wax en général day am. Score exact ñaata la match tey bi?
Ah, score exact nag, wax fa dëgg Yàlla, bëgguma di ci wax, parce que tamit lu ci bëri moo ñuy yóbbee lu ne, moo ñuy yóbbee lu ne. Moo tax du ma bëgg di wax score exact, mais daal ñaan nañ Yàlla gagné daal, Yàlla na Yàlla indi gagné, Yàlla na Yàlla indi ndam.
Amiin.
Incha Allah.
Incha Allah. Ayca, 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 gars yi noonu lay demee. Matar, coupé. Ayca gars yi, ba tey noonu lañ koy defee. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, yaa ñi ngeen de.
Waa, gis nga, di waajal final bi nii rek ba mu bëri doole.
Ci loolu ne xaaral, xaaral Matar, Matar, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw ci digg bi, xaaral ma ñëw ci digg bi, su ko defee waxtaan bi gën a neex. Ci loo ne yow?
Ça va, maa ngi si jàmm.
Yaa ngi cool, waaw.
Ça va, alhamdulilah.
Xanaa bëggoo waa àdduna gis nga la mi faa gis la.
Ankay.
Ah. Noo tudd?
Ndeye Mati.
Ndeye Mati.
Oui.
Noo waajalee bis bi?
Ah, ñu ngi si waaj njëkk ci ay mission de, xam nga. Defar ba mu baax, dem marché jënd, jàpp julli, ñaan Yàlla may ñu ndam li. Yàlla baax na. Vivons le Sénégal, que Dieu nous aide, incha Allah. Tout ça ira.
Ndeysaan, macha Allah. Soxna si, ñu gis dëkk bi, gis maire yi, gis paa yi, ndeysaan, xale yi, ñëpp di ree, lépp mbégte la. Noo gisee loolu tey?
Waa, xam nga rek, am kontante bu rëy, kontante bu mag, parce que dem final dafa yombul. Dañoo nekk Afrique, mu doon dëkk yu bari, ñu tànn ci ñun ñaar ñu dem ba final. Dafa yombul, moo tax ñun ñëpp kontaan di ñaan Yàlla gañe ko rek.
Waaw, yendoog moom, fanaanoog moom.
Fanaanoog moom. Ci foofu noonu. Ñu gis tey ñu def benn performance bu exceptionnelle. Muy deux fois ñu dem finale consécutif. Bii passé malheureusement ñu ñàkk ko. Léegi bu tey bi, soi-disant sa gis-gis, lan nga ciy wax?
Waaw, bu tey bi moom dañuy gën a góorgóorlu rek comme d'habitude. Parce que ñun moom suñu Lions yi ay jàmbaar lañ. Muy ñoom Sadio Mané, Salif Ciss, Koulibaly, macha Allah, sama joueur yooyu. Waaw, ñu gën a yokk jàmbaar rek, xam ni dañ leen di xaar. Waaw kay. Waaw, loolu.
Gars yi, aja Matar, Matar mi ngi noonu. Balel, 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 Ahmed. Eh Kid, mon ami Kid, mon ami Kid Mansour, mon ami Kid. Fii jëlal ma lii gars yi, mu gaaw. Jëlal ma, jëlal ma, jëlal ma, jëlal ma, jëlal ma, jëlal ma. Jëlal ma, jëlal ma. Moom ndeysaan foo ko fekk mi ngi ci forêt bi. Doom day, maa lay, doom day, siyaar naa la. Ñëpp àdduna, àdduna direct la, àdduna ngi lay xool, àdduna ngi lay xool. Namu naa la. Kid, kii de, dama la bàyyi. Namu naa la, namu naa la. Ahmed, borom Alburax. Waaw gars yi, ñu ngi nii taxaw ak borom Alburax, taxaw ak un grand, macha Allah, un grand nga xam ni communication, macha Allah, ñun ci la ñuy jàng, un grand animateur, un grand artiste, un grand danseur. Ndeysaan moom foo ko, nee naa la, foo ko laal rek mu wuyu la. Doom day, maa lay siyaar.
Maa ngi leen di bëgg bu baax a baax sama gars yi, di am contentement bu baax ci li initiative bi ngeen def. Ndax Olof Ndiaye mooy faral di wax laan lu ñëpp bokk, kenn du ko pàccoo, dañ koy pencoo.
Koy pencoo.
Te lii ma gis ni tey am penc la. Te da ngeen a génne penc mi, yóbbu wax ji ci biir penc mi. Moo tax ñu war koo tasaare ci biir penc mi. Waaye penc mi nag ki ko war a tasaare ñeent dong la, mooy ñi nga xamante ni mooy sunu équipe nationale bi. Ñu leen di ñaanal Yàlla nag, Yàlla defal ñu ndam bu sedd guy ci kàttanu mag ñu baax ñi, ndax xel mën naa dal. Li tax xel mën a dal mooy déggoo ku ni sama sëriñ, déggoo ku ni kii ka, déggoo ku ni ñëpp bokk ndey bokk baay. Kon lii am na solo. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu ndam, gars yi mën a béggee. Kontaan nag ci yéen bu baax ci liggéey bu rafet bi ngeen nekkee ci dëkk bi.
Ameth, du ma taxaw ak yow te laajuma la, macha Allah, initiative bi nga xam ne jeunes yi jël nañ ko. Ku xam ne final, xam ne final dafa neex. Tey boo gisee paa yi, gis maire yi, borom jakarta yi, borom kalandoo yi, artistes yi, ñëpp nekk benn. Sénégal ñëpp nekk benn. Initiative boobu ak looy conseillé li nga xamante ne mooy jeunes yi, ñu dal, discipliné, seetaan match bi ci calme. Ban message ngay lancé?
Mais da nga wax wax ji, da nga ni Sénégal. Xam nga Sénégal dañu Sénégal njaay. Sunu gaal. Xam nga gaal boo ko duggee, dugg ci géej gi, napp jën, indi Sénégal ñu lekk jën. Pourtant ci gaal ngay duggaat wala ci bato, napp jën yóbbul tubaab yi ñu lekk. Kon ñu ngi Sénégal.
Dégg naa dëgg de.
Ah, ñu ngi Sénégal, ñetti couleur la. Vert la, jaune, rouge.
Matar, Matar, yaa ngi dégg loolu? Ahmed Lawbe la.
Bàyyi leen li ngeen may def waay gars yi. Mais Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Defal ko mboolem jullit. Def sutura. Na gars yëpp dal rek. Ñu jël ndam li ci jàmm ak salaam. Kenn bañ a yëg boppam. Ñu feete ko ndax 2022 la nekk. Te 2022 dafa war a nekk ay 22, ay 22 ba mu jeex. Ba mu jeex. Nan 22 rek.
Léegi incha Allah ñu jëm ci li nga xam ne mooy match bi dans quelques minutes mu commencé. Ginnaaw bi ñu amee victoire, ci kàttanu Yàlla may ñu victoire. Ku ne xam ne gars yi namm nañ la. Looy waajal wala lan nga ñuy may ci gratuitement?
Ci kàttanu sunu borom, bu Sénégal gagné, bari na ay fan zone yoo xamante ni mu ngi am ci dëkk bi. Waaye Albourakh FM 104.7, maa ngi jégalu nag bu baax.
104.7, Albourakh FM 104.7.
Rajo bi nga xamante ni nag
ñoom ñooy suñu, ñoom ñoo jiitu, ñun ñu topp seen ginnaaw.
Ndeysaan.
Lu leen neex la ñuy def.
Ndeysaan. Di leen fa amal li nga xamante ni mooy en direct, boo xamante ni concert la nekk, ñu def plateau, indi bongo yi, ambiance, sabar yeeg lépp génn, ñu feete ko ci fair play. Ci kàttanu sunu borom. Yàlla na Yàlla def jàmm. Defal ko mboolem. Ayca, mu ngi noonu, ñu bëggee Sénégal ah.
Ayca gars yi, Matar, ayca topp ma. Gars yi, mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo fi nga xamante ni mooy frontière. Ñu taxaw ak ki nga xamante ni mooy Ahmed Lawbe, le grand communicateur. Yàlla ngeen baal ma, excusez-moi nag, sama voix bi moo xaw a dee ndax yuuxu bi la. Badiane, maa lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Madame Mboup.
Madame Mboup, chérie Ablaye Mboup.
Ndeysaan. Waaw, àdduna bi yëpp ñu ngi lay seetaan. Loo gisee li nga xamante ni mooy bis bi?
Bis bi xanaa kontaan rek, ndax lii dafa daw yaram, xale yëpp génn, gars yi takk drapeau yi, peinture koñ bi, koñ boo dem mi ngi xumb.
Paa boo xool mu ngi ree.
Ah, billaay.
Mère boo xool mi ngi ree.
Billahi.
Borom Jakarta boo xool mi ngi ree.
Billaay.
Borom kalandoo ñëpp nekk benn.
Yàlla xam na ko.
Dafa neex.
Dafa neex, yal nañu Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad. Yal nañu ko Yàlla may. Yal nañu ko Yàlla may.
Amiin Badiane. Asalaamaaleykum. Père, xamee nga ma?
Xàmmee naa la bu baax.
Matar, Matar, xamee nga sama paa? Xamee nga sama paa bi?
Waaw, mën a woon ca.
Maa lay siyaar.
Nahnu kazalika.
Yaa si jàmm?
Sant bu baax.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin, amin, ci barke yonent.
Looy wax waa réew mi?
Ah, sant Yàlla, julli ci yonent bi, di wax ni na Sénégal gépp jàpp.
Ndam ñëw. Ñun bi maanaam ñu ngi ñaan, ñu ngi sarxe, ñu ngi def lépp lu ñu mën a def. Amuñu lu dul Sénégal. Na Sénégal gépp àndandoo, yal na Yàlla may leen ndam. Te ndam li jig leen, kenn bañ cee xoosu ba di ci gaañu. Yal na leen Yàlla may ndam loo xamante ni du dañuy football 15 minutes wala 30 minutes rek ñu am trois. Bu ko defee ñiy ataaya ataaya, ñi seeni xel gaaw a dal. Man de bu ñu dugalee trois, teel koo dugal, sama xel dina dal, ndax damay palpiter de. Xam ngeen palpiter? Moom laay def, sama fi naan rës rës rës.
Alors père, ñu gis li nga xamante ne mooy compétition bi passé. Ñu demoon final. Tey encore ñu demaat final consécutif. Bee passé ñàkkoon nañ match bi. Xam nañ liñ ko xañ. Tey booy conseiller de manière générale, lan ngay conseiller équipe bi?
Non, damay wax bi maanaam ñun dafa am lu ñu jàngal. Qui rate l'ennemi en deux coups, l'ennemi ne te rate pas en un seul coup. Njëkk nañoo football ak Cameroun, final ak Cameroun booba, xam nga.
2002.
Waaw, mu ñu gagné ñu. Ñu ñëwaat football, ñu dugal ñu bii boo xamante ni kenn xamul lu ko dugal. Bi yoon Yàlla na leen Yàlla um ci sunuy camp. Te ñoom it ñu teel ñoo yeewi rek, teel leen ñoo yeewi rek.
Yewwi Askan Wi.
Nañu yeewi rek.
Nañu yeewi.
Nañu yeewi.
Père, nañu Incha Allah.
yeewi rek, lépp baax. Dimbali leen ñu ngir Yàlla, Yàlla defal leen sutura, ngeen teel a dugal. Dugalaat, ñun ñëpp ñu nekk à l'aise.
Incha Allah.
Waaw, man du ma seetaan nag li nga may gis nii.
Non, je sais.
Fii laay toog.
Yor kurus gi.
Yàlla xam na ko, yor kurus gi. Man du ma seetaan, damaa tiit, damay tiit. Damay tiit, damaa bëgg football.
Lions yi, Lions yi, yeewi leen ñu. Lii metti na. Lions yi, yeewi ne jooy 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 yi metti na. 2000 xaw ma 2002 ba léegi ñu ngi jooy. Maa lay siyaar, grand.
Waaw, delloo ziar.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu wér.
Mooy maillot bi rafet na de.
Macha Allah, sa bos ko daax.
Macha Allah, ñu gis fi nga xamante ne mooy frontière, gis décoration bi. Tivaouane sax laay wax, Sénégal, jeunes yëpp génn. Yaakaar boobu waa ak initiative boobu, loo ci wax?
Ah, di ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu ndam ci barke yonent bi, mu doon suñu première étoile te mu jig ñu aussi. Loolu laa lañuy ñaan Yàlla, incha Allah. Wér na trop, wér na trop, parce que tey jii soo xoolee suñu adversaire am sept, di wër di chercher huitième, te Yàlla bu mu ko am ci bésu tey bi. Étoile bi Yàlla na doon suñu étoile te mu jig ñu ci barke yonent bi.
Aja grand bi comme siyaar naa la.
Waaw, ñu ngi ziar bu wér.
Ci loo ne? Matar, maa tey nag damaa taxaw, damaa toog ay ndaanaan. Jotaay bi boo xool ñëpp ay ndaanaan lañ. Incha Allah, moo tax ñoom ñëpp laa jël. Bëgg naa lu bëri.
Sant Yàlla bu wér, yaa ngi ci jàmm.
Loo gisee mbégte mi? Ah, tey bisu mbégte laa ko mën a tuddee.
Dëgg la, tey moom kontaan nañ vraiment. Fekkee final bi, fekk woon nañ ko daaw, Yàlla def ñu perte ko. Bii nag ñi ngi ñaan Yàlla nañ ko gagné ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla moom kontaan nañ trop feete ko nii. Boo xoolee koñ depuis démb ci guddi ba léegi lan génn pour peinture affaire yi kii, mais temps bi may ñu ko woon mu guddi. Tey ñu xëy yeggale yëpp, sabar yeeg yëpp. Wax dëgg Yàlla ñi ngi ñaan ñu gagné ko ci barke yonent, teel a Yewwi Askan Wi nag, loolu lañ bëgg, bëgg na loolu.
Incha Allah.
Incha Allah.
Borom jàppoo, siyaar naa la.
Waaw, jëloo ziar bu wér a wér.
Ci loo ne?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Gëj nañoo gisee.
Waaw, gëj nañoo gisee.
Namm nañ la.
Ñoo leen raw.
Léegi looy wax waa réew mi?
Waaw, di la wax comme li gars yi wax rek la ñuy wax. Ah, gars yëpp jàpp, parce que sport moom vraiment day doon loo xam ni bokk na ci li jëmbat li nga xam ne mooy paix ci réew. Donc tey boo gisee góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp àndandoo doon benn, ñuy yootu leen muy première étoile bu Sénégal. Vraiment loolu noonu ñëpp a ci war a ànd rek, ñu ñaan def lépp lu nu mën pour ñu indi fi ndam li.
Ndax doguma la sax, mais boo xoolee li sport rek moo ko mën. Réew mi yëpp jógandoo, ñëpp bokk fi ñu far. Quand boo tourné vert jaune rouge, lii dafa tuuru.
Li benn waay doon wax rek laay wax, mu ni ko l'instant est magique, le moment est historique, mais histoire boobu noonu Yàlla na doon tombante coïncider ak suñu première étoile, incha Allah Sénégal jëm ndam li.
On a besoin d'étoiles fii ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Tey ci ce soir étoile dina fanaan fii. Matar, ci Matar doo wax amin. Gannaaw maa lay siyaar.
Delloo naa la ziar, sëñ bi.
Ci loo nekk?
Waaw, maa ngi nii rek, sant bu baax.
Tur bi nan la?
Mokhtar Seck.
Mokhtar Seck.
Waaw.
Alors Mokhtar, ñu gis li nga xamante ni mooy final bi tey, ñëpp benn kàddu la ñuy wax, victoire. Noo gisee loolu?
Waaw, macha Allah, ñu ngi julli si yonent bi, di ñaanal équipe bi vraiment, di ñaanal Sénégal yëpp vraiment, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam quoi, ndax dafa jot nag, il est temps, jot na, te Yàlla na Yàlla defal ndam. Waaw, Yàlla na Yàlla rus xale yi, xale yi sonn nañ, gis nga, Foo leen tourné gis xale yi, drapeau yeeg fu ne, macha Allah. Donc di ñaan Yàlla ñu am mu doon nekk mu nekk suñu première fois daal.
Alors ñu gis manque chance bi nga xamante ni manqué nañ ko muy compétition yi, mën nañ dem ba jege coupe bi, alors mais dañuy manqué wa chance. Lan nga gis problème boo xam ne dañ ko war a changer ou bien dañ ko war a yokk pour jël li nga xamante ni mooy coupe bi?
Waaw, mais gis nga affaire bi moom, li Olof Njaay di naan xëcc bu dakkul yegg si, Olof a ko wax.
Te jooy yàgg na trop.
Très bien, mu ngoog, yaa gisal sa bopp. Donc affaire moom nañ ci nekk rek, bés dana ñëw mu baax. Li bon mooy di ñàkk di dem di àgg si stade bi. Le fait que ñuy àgg si stade bi di finalu di kii, bu yàggee dina dikk, te ñoo ngi ñaan Yàlla cette fois-ci mu doon suñu chance daal vraiment.
Incha Allah. Je me rappelle 2002, gars yi di jooy, ma topp ci fulu di daw rek, xaw ma li xew. Gars yi yeewi leen ñu, dimbali leen ñu, paa yi jël leen kurus yi, maire yi jël leen kurus yi, na ñëpp ñaan. Gars yi bëgg naa leen, kontaan leen. Kubel. Ah, yaa ngi si jàmm? Koo faral? Xoolal, koo faral? Soxna si, ci loo ne?
Sant Yàlla.
Yéen a ngi am jàmm? Waaw. Ñëwal ni, ñëwal ni, ñëwal ni, ci loo ne? Waaw. Ambiance, ambiance, gars yi, ambiance. Na riir, na riir. Siyaar naa leen.
Ñu ngi delloo ziar.
Nu ngeen gisee bis bi?
Xanaa kontaan rek, am ambiance. Lii gëj na am ci dëkk bi. Chaque année, année yi dina bari lool, waaye chaque kii benn année la ci am. Ñaanal Sénégal jàmm, mu indi coupe bi, ambiance yi jolli.
Incha Allah.
Sénégal neex jëm ca kanam.
Incha Allah.
Rek.
Alors bi passé ñu defoon ko ñàkk ko, tey ñu ñëwaat di finalu waat encore.
Tey day am.
Waaw, léegi looy conseil li nga xamante ne mooy Lions yi?
Lions yi, xanaa ñu góorgóorlu rek tey moom, ngir Yàlla indil ñu ndam bi fii, ñu ambiance jubilé fii neex, kontaan, xoli frigo. Waaw kay wax.
Li ma bëggoon mooy nga compter ma cinq joueurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci équipe bi.
Cinq joueurs.
Waaw, bismillah.
Krépin Diatta.
Krépin, nee na Krépin un, waaw.
Sadio Mané.
Sadio Mané, deux.
Kalidou Kouyaté.
Kalidou Kouyaté, trois.
Gana Gueye.
Gana Gueye.
Kii nu mu tudd, taxawal waaye xaaram kee wuy yaay, xaaral de. Wax ma Cheikhou Kouyaté kee laa wax.
Kan la?
Eh, du Pape Gueye, du xam naa leen, bu leen ma sonal. Du El Hadj Diouf, El Hadj Diouf ci bële la bokkoon. Yow doo yam. Waaw, wax naa Koulibaly, Koulibaly.
Tool Koulibaly wax ko quatre gay.
Koulibaly.
Mu des benn.
Ak kii nu mu tudd? Bouna Sarr.
Bouna Sarr.
Waaw.
Cum.
Waaw kay.
Tey score bi ñaata la? Ñaata nga gis?
Ma ñafal la ci entraîneur ba.
Entraîneur.
Aliou Cissé.
Ba nekk Cissé.
Waaw.
Cum.
Waaw.
Alors nga gis li nga xamante ni mooy manifestation yi tey.
Waaw, gis nga.
Waaw, jëlal ma ko, jëlal ma ko. Ci loo ne yow?
Ah.
Ci loo ne?
Kee daa ragal, day xof.
Léegi noo gisee match bi tey?
Match bi kontaan, neex, ñu war a dem toog jàkkaarloog télé bi, wax du am, dara du am.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah. Eja Madar awa murit donc nañ dem.
Waaw, wax na leen.
Aja gars yi. Tanda, ci loo ne?
Ça va bien.
Ci yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Yaa ñi ngeen de.
Waaw, macha Allah, merci.
Def vert. Def jaune ci digg bi.
Waaw.
Def rouge. Def étoile ci digg bi.
Waaw, bés bee ko laaj rek, lépp ci supporter les Lions de la Teranga. Di ñaan Yàlla may ñu ndam ci barki Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla, ndax Sénégal moom mérito na ko. Fan yii yëpp kenn amul jàmm. Ñëpp a ngi ñaan di dund mbégte mi nag, di ko dund, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ci barki Seydina Mohamed.
Amin, incha Allah. Tanda, ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Alors sañse nga de.
Ah, merci.
Alors ñu gis li nga xamante ne mooy dëkk bi, ah, ñëpp jug nañ. La fois passée ñu def ko, malheureusement dañ ko perte. Ren aussi consécutif, ah, ñu dem fi nga xamante ni mooy final. Noo gisee loolu?
Di ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam bi tamit, suñu njiglaay ak Seydina Mohamed, Yàlla na ko fi Yàlla andi. Amiin.
Ku ne xam na ne jigéen li muy suivre football bëriwul, mais tey équipe nationale la. Te dama bëggoon nga limal ma cinq joueurs yoo xam ni ñu ngi ci équipe bi, ma xam tey yow ba xam supporter nga wala yow riirandoo nga. Alors bismillah. Cinq wala garaaw, def naa ko trois.
Trois: Idrissa Gana Gueye.
Gana Gueye benn, waaye yow gars yi wax, gars yi compter leen benn.
Sadio Mané.
Sadio ñaar.
Ismaïla Sarr.
Ñett, cinq laa waxoon.
Kii Bamba Dieng.
Bamba Dieng.
Cheikhou Kouyaté.
Cheikh Kouyaté, grand bi moom la koy déemee, garaaw, amul problème. Aja gars yi, kontaanee naa leen, merci grand bi. Aja daje fekk ah un homme, macha Allah, Baye Cheikh, un communicateur.
Macha Allah, moom xam ne ñëpp moom la ñuy wër pour dégg ko micro. Ah, mais tey dafa mel ne confiance mu demee noonu, tey kanam dafa lewet de.
Non, dañu am confiance parce que max la moo tax. En ce moment nii yaakaar am na. Ndax suudewu na, nekk nañ benn. Te boo xoolee match yi fi jaar yëpp, boo xoolee dañoo représenter Sénégal, c'est le peuple qui gagne. Parce que on a dit un peuple, une but, une foi. Kon tey amuñu dara lu ñuy ragal, xanaa ñu tàppe xol ñëpp fu bu waay mën a ne. Jëlee sa kurus, defal dog réew mi, ñu indi ndam li fii, muy fierté àdduna bi. Ñuy fierté, maanaam fierté kii, comment dire, waaw, peuple bi daal en ce moment ñu généraliser yëpp. Ndax Sénégal qui gagne lañ wax. Ci kàttanu Yàlla.
Tey boo xoolee Égypte, gis nga nga xamante ne mooy performance am bi mu xam moom la def ci CAN bi. Gis Sénégal, performance bi nga xam ne moo def ci CAN bi, soi-disant tey sa analyse ci ñaari équipe bi.
Man su ma doon analyse, du ma ni que le meilleur gagne. Su ma nee que le meilleur gagne, damay ragal péete.
Te day xañe wërsëg.
Est-ce que comprendre? Man Sénégal is my life. Sénégal laa dëkk, fa laay yeewoo. Yeewoo ma Égypte.
Et on fier de l'être.
Waa kay, on fier de l'être, comme ni nga ko waxee. Dama bëgg Yàlla may ñu ndam lu sedd guy, ñu indi ko fii. Comprendre mu doon ndamu Sénégal, ndamu Pape Bouba Diop aussi, ñu bañ koo fàtte ndax
Ndax boo seetloo joueurs yi bu ñu dugalee dañ koy rendre hommage, ndeysaan.
Très bien, barki démb Ndiaye, kenn du fàtte Sénégal France, kenn du ko fàtte.
Def na fi lu ne.
Waaw, ak Bruno Metsu ak ñi nga xam ne ñooñu wan ginnaaw, ku ci mel ni ñoom, comment dire, ñoom coach yi kii waaye Bokande.
Bokande.
Parce que fàtte xaju fi. Ñooñu ñëpp maanaam en tout cas sama waaj lu ma la mënta wax lu dul yal na Yàlla may ndam. Ñun mënuñu.
Jooy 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 yàgg na.
Wallahi ñun dañ koy ñaan ci Yàlla, mooy maye di xañe, mais ñu ngi koy ñaan. Ñun ay jaam la, dañuy wàkkil ju mu may ñu ndam lu sedd guy. Ñu jëlee ko Cameroun, indi ko fii, féete ko, jox ko le président de tous les Sénégalais ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, di ñaanal presse bi, di leen ñaanal seen liggéey rafet na.
Amiin.
Kontaan naa parce que ku ne xam ne instant ni amoo leen jot, amoo leen temps, yéen a ngi sur le terrain di couvrir, di ñaanal TIV TV mu àgg ca kaw ca kanam. Sama waa ji.
Yàlla sa jàmm yàgg. Aja aja grand bi bégee aja gars yi, mi ngi noonu. Noonu la ñuy defee Tivaouane tey, fépp la ñuy wër. Tey nag ma ñëw jàkkaarloog un homme très populaire, macha Allah, l'artiste et son ménagère. Ku xam ku wax Tivaouane wax Babacar Fadera, ku wax culture ndeysaan wax Babacar Fadera. Tey ku wax musique wax ki nga xamante ne mooy Dimxa, ku wax mbalax wax Dimxa, ku wax culture théâtre, macha Allah. Tey damay ñëw fi nga xamante ne mooy ci Babacar Fadera. Grand, maa lay siyaar.
Ñu ngi lay fay.
Tey nag ngeen baal ma, voix bi moo xaw a dee, ndax ku ne xam na ni mbégte mi ak tey réew mi fi mu toll. Loo gisee loolu tey?
Waaw, kontaan ci rek, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam. Moom la ñuy ñaan, Sénégal am ndam. Kii le vert, le jaune et le rouge.
Waaw, le vert, le jaune.
Dañ ko war a imposer quoi. Tey mbir mi te dafa am suñuy martyrs yoo xam ni tey ñoom wane nañ ko. Ñoom ñoo war a tax ñu war a mouiller le maillot pour ñoom. En 86, on l'avait fait, Caire 86. Je pense que judduñu woon, mais ni ñu koy nettali, ñu ngi saan image yi. Sénégal gagné à la 36e minute, je crois, si je me trompe pas. Kii dugal Thierno Youm. Dugal suñu bii, ñu gagné leen, te ñoom ñoo organisé woon. Tey Yàlla def na, Yàlla na histoire répété waat à la 36e minute. Yàlla na Sénégal dugal, mu doon Sadio Mané. Waaw, bu ko defee ñu bégg ko parce que soxla nañ ko. Soxla nañ ko vraiment.
Alors ñu gis li nga xamante ne mooy performance bi nga xamante ni Sénégal def na ko deux finales consécutives bi passé, malheureusement on l'a perdu. Tey booy wax manière générale, sa conseil ou bien sa gis-gis, lan ngay conseil équipe bi?
Qu'il soit prudent parce que ñi ngi daje ak équipe yu naqaree footballal, muy naar yi, dañoo agressif te duñu bàyyi. Mais aussi bu ñu leen wan ni dañu leen ragal, qu'il joue leur football. Sénégal na football footballam quoi, qu'il impose. Bu ñëwee li mu war a def na ko def, muy dafa war a football, joue le football, gëm seen bopp.
Persister.
Waaw, balaa ñuy wax première mi-temps, au moins ñu am benn but, nekk à l'abri d'abord.
Incha Allah. Nga xamante ne mooy Dimxa, frère, siyaar naa la.
Waaw Cheikh, ñu ngi lay delloo siyaar.
Waa réew mi namoon nañ la.
Waaw, nañu xam ne maa leen raw, mais tey bett ngeen ma.
Waaw, bett nañ la.
Waaw, bett.
Yaag ménagère, bett nañ la.
Bett ngeen ma.
Mais nag foofu la réew mi toll.
Waaw, surtout.
Waaw, en tant que porteur de voix, tey looy wax ci nga xam ne mooy bis bi, final bi?
Waaw, li ñuy wax ci bés bi mooy santaat Yàlla. Parce que demoon nañ ko 2019, ñëwaat ci ren. Loolu avant tout sant Yàlla la. Mais juste dem final du ndam li. Parce que yàgg nañu dem final. Kon tey li ñu gën a soxla, importance bi mooy nañu jël coupe bi. Et coupe bi soxlawuñu naan 3-0 la ñuy dóor ak 2-0. L'essentiel na coupe bi ñëw.
En tout cas l'essentiel ce soir, incha Allah, fii ci kaw nii na am étoile, benn étoile.
Waaw, loolu mooy importance.
Soxla nañ ko. Ñoom am nañ sept étoiles ou bien six, ñun amaguñ dara.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Xam nga nit moo du doylu.
Waaw.
Nit moo du doylu, mais incha Allah coupe bi sénégalais bu fekkee dañ koy foqañ sax di daw ak moom di ñëw dugg si Sénégal wàcc Blaise Diagne, nañ ko def.
Ça se joue pas, ça se gagne.
Waaw, loolu mooy importance bi.
Aja gars yi, kontaanee naa leen.
Mu ngi noonu.
Timxa aja cadreur topp ma.
Topp ma, topp ma, topp ma, topp ma, topp ma. Bis baa ngi nii, topp ma, topp leen ma. Aja, salaamaaleykum.
D'accord.
Waaw, day wax téléphone, mais dañ koy xaar ba mu pare, incha Allah. Grand, maa ngi lay siyaar. Non, non, jamais, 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 jamais. Baax na, c'est bon, c'est bon. Ci loo ne?
Ma wàcc da.
Yaa si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla baax, tabarakallah.
Maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi leen di bëggee, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte yoon, macha Allah.
Tur bi nan la?
Serigne Hadi Sy, fii ci Tivaouane, kër Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Bokk ci xadara bi, bokk ci taalibe yi nag yi gën a tuuti, macha Allah.
Dëgg la.
Waaw.
Ñu ñëw tey gis nga xamante ne mooy décoration bi, macha Allah, kanam gi ah vert jaune rouge bi, mbégte mi noo ko dundee?
Xam nga, pour mu wax mu neex sax damay wàcc.
Dëgg la.
Pour nga xam ne fi ma mbir mi toll.
Dëgg la. Gars yi, may leen ko, may leen ko, may leen ko mu wàcc. Sëñ Hadi Sy, sëñ Hadi Sy, pour ñi nga xamante ne xamuñu ko. Waaw, macha Allah, mi ngi nii sëñ Hadi, sëñ Hadi ñëwel nii, macha Allah, macha Allah. Tey noo gisee li nga xamante ni mooy bis bi?
Donc ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di am mbégte, di am aussi tamit yaakaar, ndax damay wax ni tey la tey ñu am yaakaar ne yaakaar bi ñu teg ko ci sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Def naa li am ren ci Coupe d'Afrique bi, ñëpp bàyyi nañ ci xel, mooy ñëpp àndoon nañu nekk benn. Ñun waa Tivaouane kenn toogul, taalibe yu ndaw yi, taalibe yu mag yi, sëriñ si, maire yi, ñoom ñëpp ñu ngi ñaan pour ndam li ñëw tey Sénégal. Te nag mérité nañ ko. Sëñ Babacar Sy laa jóge nii, ndax fa laa mujjee dajeeg yéen, ngeen introsé ma, kon am nañ ci yaakaar. Ku ma gis tey xam ne soppeeku naa. Sëñ Hadi Sy melul nii, mais tey bis bee ko laaj. Di ñaan Yàlla defal leen ndam, defal leen sutura.
citoyen Ku xam tey ñu waxtaan ci wàllum sport. Malheureusement def nañ ko la fois passée, mais malheureusement on l'a perdu. Tey booy conseillé li nga xamante ne mooy équipe bi, effectif, collectif, tactique de jeu, ban message nga ciy joxe?
Donc tey misaal bi mi si joxe mooy avancement am na ci wàllu équipe bi. Li ëpp solo nag mooy ànd nekk benn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ajamaatu rahma, mbooloo mooy doole, may mbooloo mu ànd nekk benn tax ñuy wax. Moo waral mu ñu am yaakaar tey ci kàttanu Yàlla, dans 30 minutes, dans une heure temps, nañ wax li xew.
Incha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Incha Allah. Ayca, ayca, ma daal. Asalaamaaleykum soxna, ci loo ne?
Sant Yàlla.
Yaa ngi am jàmm? Sañse nga de, rafet na de.
Waaw, sant Yàlla rek, di ñaan suñu équipe bi am ndam rek, jàppale Sénégal rek mu am ndam, comme ay Sénégalais lañu, on est des Sénégalais. Macha Allah.
Noo gisee li nga xamante ne mooy bis bi? Léegi gis nañ kuli ñëpp génn nañ, macha Allah, xale yi génn nañ.
Moom lii moom seen deret la rek. Ñii si seen sang la, ñoom lii lañ xam, jàmm rek. Defar ba mu baax, xam ne ñun ñëpp ay Sénégalais lañ rek. Génn jàppale gaynde yi, ñaanal leen, ñaan rek nag la ñu am. Ñaan rek, dañuy ñaan rek Yàlla indi ndam te tey jox dëgg Yàlla ñëpp ko soxla. Kon yal nañ ko Yàlla may te mu doon suñu njiglaay nag, mu sedd guy, incha Allah.
Alors gars yi, mbokk internet yi, balaa ma koy bàyyi muy wax, ku ko xam-xam ni c'est un parleur, ku ko xam-xam ni c'est un communicateur. Ndeysaan, suñu papa la, mu jiital ñu ci métier bi, ndeysaan, yaatal ñu, xajal ñu. Tey lépp loo xamante ni moo nekk si ñun, macha Allah, moom moo ko def. Il se nomme Mame Ndokh TV, El Hadj Meng. Papa, maa ngi lay siyaar. Mais ndongo, avant muy commencé, da nga may jëlal sama papa ci kaw ba ci suuf, da nga may jëlal dàll yi, ah, jëlal ma tubéy ji, jëlal ma yére yu mu jiital ba ci kaw. Ndeysaan papa, siyaar naa la.
Waaw, mais gars yi, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Gis liggéey bu rëy bi ngeen di liggéey, vraiment di kontaan. Xam nga lii football rek moo ko mën. Démb damaa wax ci benn émission bu ñu ma invité, ma wax ni football rek moo mën leen. Démb barki dem bi Sadio Mané dugalee troisième but bi.
Waaw.
Am na jëkkër ak jabar yoo xam danoo xuloo woon. Bi Sadio la koo jaaxee, danoo daw kottante.
Doguma la, mais ñu xuloo woon ñëpp a jubóo.
Barki yonent bi, am na ku mere doomam. Bi Sadio la koy jaaxee, da ngaa daw kot sa doom. Loolu football rek ko mën. Tey kenn xàmmeewul Joola, kenn xàmmeewul Séeréer, kenn xàmmeewul Benno Bokk Yaakaar, kenn xàmmeewul Ànd Defar, kenn xàmmeewul Yewwi Askan Wi, kenn xàmmeewul Taxawu Sénégal, kenn xàmmeewul CPG.
Wax yëpp benn la.
Benn affaire nan am mooy jéem a jël Coupe d'Afrique indi ko.
Incha Allah.
Bi ci dafa am lu bees tàq lu xew.
Mooy lan?
Mooy Seydi Hadji Malick mu ngi faatu woon 1922, ñu ngi ci 2002, 2022, mu ngi am 100 ans ci suuf. Ren la ñu changé maire bu bees.
Waaw.
Ren la ñuy am Coupe d'Afrique bu bees.
Incha Allah.
Fii mooy Tivaouane bu Seydi Hadji Malick. Fii ngeen di doxee nekk télé bi gën a mag ci Sénégal.
Incha Allah.
Alhaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.
Ayca, mu ngi noonu. Ayca gaay, ba tey ñu ngi noonu. Salaamaaleykum gaay, siyaar naa leen.
Waaw, ñu ngi doon ziar.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Ñi nga xam ne gaay nag, bu ma gisee fii tey, bu kenn laajte, ñu ngi fi nga xamante ne mooy Kuli. Ah, macha Allah, un cadre très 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 populaire, macha Allah. Soxna si, noo tudd?
Man Mbayang laa tudd.
Mbayang.
Mbayang Mbour.
Noo gisee tey avant tout, noo gisee koñ bi?
Ah, kontaan naa parce que ñii ko def rek dañoo def lu rëy. Barki Serigne Babacar Sy, seen xol rek lan defee parce que lii yombul. Ñoom démb ba tey lekkuñu, naanuñu, nelawuñu. Ñu takku nag jënd ay banderole, peinture, def lépp. Yal na Yàlla guddal seen fan.
6 heures du matin ñëw nañ fi, am na benn vidéo bu circulé, ñun ñoo ko jël fii ci koñ bi. 6 heures du matin, macha Allah, fii lañ commencé ba fële. Ah, décoration koñ bi, li gars yi koñ bi yëpp liggéey, ndax am na image yoo xam ne heure boobu rek nga ko mën a jël, mais dañoo xool koñ bi, macha Allah, koñ bi taaru lool, ay jeunes def ko. Ah, mbooloo boobu noonu yëpp, initiative bi fan la jógee?
Waa, mbooloo boobu daal mooy ñii tonton Petit Pape Oga Mansour Sy Alou Mayga, ñoom ñii daal ñoo ko defal daal. Ñoom ñii taxaw ñoo booloo, ñoo ko defal, def ci seen xaalis, kenn defu si sa dërëm. Ñu def ay banderole, takk peinture, def lépp. Yal na leen Yàlla may ndam.
Incha Allah.
Seen xol daal lan demee, Yàlla bu leen Yàlla rusloo.
Incha Allah. Kon xaaral ma dem xooli gars yi, ma xooli gars yi benn benn. Xaaral ma dem xoole grand bi, siyaar naa la.
Maa ngi delloo ziar saay.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax, sant alhamdulilah bu baax.
Yaa am jàmm?
Maa ngi am jàmm, maa ngi lay
Alors, àdduna ñu ngi lay seetaan, présenté wul, wax yow la kan.
Waaw, man la Pamboub Oga, ñu gën maa xamee ci Baba Sey Faye, sama surnom Oga la, presque ñëpp moom la xam. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla ndam kase, waaw.
Incha Allah. Alors, ñu gis li nga xamante ni mooy Kuli. Ku wax Kuli, macha Allah, wax popularité bi, ku wax Kuli wax bennoo bi, ku wax Kuli wax lépp, benn wax la ñuy wax, muy lan? La victoire. Ah, macha Allah, koñ bi ngeen décoré ko, macha Allah, ay jeunes. Initiative boobu fan la jógee?
Waaw, ñun nag daanaka dañ ni Kuli ni mu mel duñ ko yàq, parce que dañ fee ñëw fekk fi suñuy ndijaay, suñuy papa, suñuy grand, ñu ñëw topp seen ginnaaw. Te léegi nag dañoo jël initiative boo xamante ni ñun ñëpp dañ cee mànkoo ànd doon benn. Ñu ni Kuli léegi mag day jiitu, xale topp ci. Moo tax bi ñu duggee si groupe Kuli bi, ñu taxaw présenté suñu initiative, ñëpp ñëw taxaw jàpp si, muy grand muy mag, même mère yeeg xale yeeg ñëpp a si jàpp. Moo tax ñu ñëw bëgg a bégal waa Kuli, bëgg a bégal Tivaouane, Sénégal am ndam. Loolu rek la ñuy ñaan, loolu rek la ñuy ñaan, amul leneen lu ñuy ñaan, wax dëgg Yàlla.
Alors tey ñu gis moment bi presque quelques minutes, dans quelques minutes rek match bi commencé. Alors tey fii mën nañ fi séntu fan zone ou bien?
Oui, mën nañ fee séntu fan zone parce que waa ji nee na lumière bi moo xaw a kii, mais ñu ngi koy woo léegi pour mu indi benn télé boo xamante ni ñu ñëpp dinañ ko mën a suivre, mu nekk télé bu mag. Ñu commencé si en attendant ñu dawal quelques minutes, boo xawee timis xaw a lëndëm tuuti, bu boobaa ñu teg fan zone ni mu daw.
Alors match bi passé, ah, gis nañ li nga xamante ni mooy performance bi, ah, CAN bi ou bien sax laay wax, l'année dernière demoon nañ final, mais malheureusement dañ ko perte, te ku ne gis na ni mu demee. Alors booy conseiller li nga xamante ni mooy Lions yi, ban conseil nga leen di jox?
Waaw, l'année dernière li ñu daloon rek la ñu jëw jéem koo def pour mu dal équipe bi adverse. Nan ni pip jéem a mën a naar yi première mi-temps wala première 15 minutes yi.
Prip Prip dip.
la ñuy teg yeneen équipe yi. Prip dip ñu dugal.
Waaw.
Parce que loolu mooy football bi. Parce que naar yi ils ont joué nañ presque trois matchs yëpp prolongation lañ dem.
Loolu la ñu war a def, prip
Léegi ñun dañuy ñëw indi suñuy performance, ñëw wan leen ni leen ñoo leen ëpp ay joueurs yoo xamante ni ay professionnels lan.
Ñoo leen ko gën a soxla.
Oui, ñoo leen ko gën a soxla parce que ñoom am nañ ko sept fois, bi seen huitième fois. Te ñun nag suñu càppaa coolee nji presque bu doon coupe dañ naan benn coupe bi rek des. Donc nañ ko jël, suñu drapeau am étoile, suñu dëgg naat.
Ku ne jamono ji boo xoolee, macha Allah, sañse nga. Rafet na, mais len bu len rek moo ci manqué cat. Muy étoile bi fii.
Waaw, étoile bi, parce que ñëpp moom la ñuy wër. Boo xoolee ci kaw asamaan sax étoile ngay wër.
On l'a besoin.
Kon étoile dañ koo bëgg, nañ koo soxla. Na étoile bi ñëw ñu teg ko suñu dënn yi.
Dañ koo soxla.
Ñoo xam ne étoile bi ñun dañ koo soxla, dañ koo mérito, jot na.
Jooy métti.
Wax dëgg Yàlla, paa yeeg Mère yeeg gune yeeg mag ñi ñëpp a ngi jooy.
jooy yàgg na.
Nan ñaan Yàlla ñu gagné. Sénégal am ndam. Ñëpp am ndam. Xol yi bëggee le Sénégal qui gagne.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ayca frère. Ayca gars yi, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Frère, bëgg naa la. Fii nag mooy Kuli ndongo, fii mooy Kuli. Waaw, ah, ñëpp macha Allah, ñëpp benn lañ. Ah, xale bi, mag mi, ndaw mi, ci loo ne?
Maa ngi fi.
Yaa ngi cool?
Waaw.
Yaa ngi noos?
Waaw.
Naka tey?
Waaw.
Lan moo xew tey?
Xew dara.
Tey lan moo xew?
Dara xew.
Tey Sénégal mooy ngénte.
Sénégal, waaw, mooy ngénte kañ.
Waaw. Yaa ngi waaj ngénte gi?
Maa waaj ngénte gi kañ.
Doom bi kan lañ ko tuddee?
Ah. De
Sadio Mané.
Sadio, ñëpp lañ ko tuddee, ñëpp moom ñëpp lañ ko tuddee.
Ah, incha Allah, ñëpp lañ ko tuddee. Ayca, ayca, ayca. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay, maa lay siyaar waay.
Maa ngi delloo ziar, grand.
Ci loo ne?
Ça va bien.
Am jàmm?
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
Alors nga nekk nga xam ni un grand, ah, nekk Tivaouane, macha Allah, très connu, ñëpp gis la. Am na ñoo xam ne xamuñu la. Avant tout lay bàyyi ñu nga présenté woo pare.
Waaw, man la Gora Seck, nekk responsable CPJ yëpp.
Ba noppi aussi nekk ci mouvement associatif, nekk le deuxième vice-président bu zone 1C, chargé de la CQRP. Ba noppi aussi nekk professeur maths sciences physiques. Donc dëkk Tivaouane aussi, dëkk Kouly gii.
Alors ñëw Kouly, macha Allah, gis ñoo xam ne ku ni ko xam ne Kouly xam ne benn lañ wax Kouly xam, macha Allah, seen popularité, macha Allah, koñ bi yaa ñuy loor foo tourner vert jaune rouge. Alors initiative boobu noonu, noo nu ngeen koy dundee?
Waaw, Kouly moom yàgg na vraiment di wone lu mu Sénégal di xar kanam bu mu mënti wone, Kouly da ci wone boppam. Marqué empreinte am. Donc sur le plan sportif am na lu bari loo nga xam ne ñoom def nañ ko fi ci dëkk bi, surtout ci département bi, même ci région bi. Donc Kouly dafa am lu mu représenté. Donc phase nationale def nañ fa ay jaloore. Donc coupe yu bari ñëw na Kouly. Kon bu événement sportif bu toll nii de cette envergure bu amee, donc il faut que wax dëgg Yàlla Kouly wane ci boppam. Noonu daal la demee quoi.
Ndeysaan, dans quelques minutes boo xoolee dara gars yi nee nañ sax en général match bi commencé na. Alors booy conseil équipe bi techniquement, physiquement, la ban conseil nga leen di jox?
Waa équipe bi moom vraiment am na potentiel, parce que boo xoolee yàgg ñoo ngi nii presque 38 mois ñu ngi nekk le premier en Afrique, 20e au niveau mondial.
Waaw, ba tey nag
loolu c'est pas doté à n'importe qui. Donc loolu rek la ñu war a wone ci terrain bi.
Ba tey du lu bees, am na leneen lu ñu gën a soxla.
Waaw, li ñu soxla kay ñëpp xam nañ ko. Te yaakaar naa ni xeeñ na fi mu toll nii. Waaw, loolu moom xeeñ na fi mu toll nii.
Ku ma xool.
Non.
Ak sama sañse bi am na lu manqué, am na lu manqué fii.
Non, da ngay féete.
Am na lu ma xaw a manqué fii. Incha Allah frère. Ayja gars yi mi ngi noonu. Ayja. Waaw. Ayja gars yi mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy Kouly. Ku wax ambiance wax Kouly, un quartier très populaire, macha Allah, di waaj li nga xamante ne mooy final bi. Ah, tey foo sànni batt mu toj. Gis nañ xale yi, ah, gis nga ñu koy peinture vert, def jaune bi ci digg bi, def rouge bi, macha Allah. C'est l'art comme maa lay ziar.
Waaw, delloo ziar.
Xam nañu jàpp nga, may ñu tuuti temps ci loo ne.
Waaw, doon leen di bëggee, delloo ziar bu wér a wér.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Alors ñu gis macha Allah xale yu wër la, ah, nga def li nga xamante ne mooy tatouage. Yéen ñaan ñi, na ngeen gisee bis bi tey?
Ah, xam nga tamit xale yi tamit dañoo bëgg a feetu tamit.
Ndeysaan.
Xale yi tamit ñoo tamit dañoo mel ni tamit ku daay gis coupe bi quoi.
Dëgg la.
Ndax parce que lii nii tamit musu fee am.
Musu fee am.
Waaw, après ren nag xale yi daay mel ni nag dañoo yëg coupe bi nag, seen yaram daal di tàng quoi.
Ndeysaan.
Loo tax ñu daay ñëw nag di feetu nii quoi.
Alors ku gis Tivaouane xam ne Tivaouane macha Allah mi ngi progressé.
Ah, moo xam ne moom Tivaouane moom dëkku leer la moom.
Dëkku leer la.
Dëkku leer la moom.
Ndeysaan. Ngeen taaral bis bi, peinture koñ bi, peinture xale yi. Ah, tey match bi noo ko gisee?
Ah, tey moom match bi moom da leen ñaanal rek. Da leen Yàlla may leen, da leen ñaanal Yàlla may leen ndam rek si barke Seydina Mohamed. Waaw. Ah, coupe bi moom yat na ñëw moom, incha Allah moom day ñëw.
Dafa war a ñëw.
Waaw, day ñëw moom.
Dafa war a ñëw.
Da parce que li xale yi di def nii tey musuñu kaa def quoi. Waaw.
Kon yàgg nga fi journée tey bi, yàgg nga fi nga toog.
Yàgg naa tey suba tey maa ngi fi.
Te pare goo nag, gis nañ boo yi la wër yëpp.
Non, pare gu ma moom.
Des na.
Waaw, des na.
Des na. Dem na dem day bëgg naa la. Des na. Jëlal ma lii. Jëlal ma lii grand bi, siyaar naa la ci loolu ne.
Maa ngi delloo siyaar gaynde.
Yaa ngi am jàmm?
Sant kay.
Xam nañ ne amoo temps, mais may ñu tuuti rek. Yaa naka tey?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alors ñu gis xale yu wër leen, macha Allah, ngeen def li nga xamante ni mooy peinture. Tey lu ngeen gisee bis bi?
Waaw, non, lii nag dafa neex.
Waaw.
Xam nga final moom dafa neex. Te ñun dañ koo namoon. Ñun suñuy jamono en 2002 bi ñuy gën a nekk tout tànk, nii lañ meloon comme booy.
Dëgg la.
Amul luñ daanul def.
Dëgg la.
Donc tey su
xam nga fierté la aussi. Réew mi di football. Ndeysaan ñëpp jug. Paa yeeg mère yi, ah, xale yi, surtout xale yi ndeysaan ñëpp jug vert jaune rouge bi. Loolu dafa tuuru.
Non, loolu day dundal xol. Loolu dafa neex. Ñun amuñu lu équipe nationale.
Ndeysaan.
Billaahi. Te buñ sañoon jël ko. Te buñ ko jëlee ñëpp ay bég. Muy paa di mère ñëpp ngay gis si mbedd bi.
Dëgg la.
Amul xale ak ndaw. Xam nga loolu dafa neex. Waaw, moo waral nag ñun ñu nekk ci, xam nga, pour bégal xale yi.
Bégal xale yi.
Xam nga, waaw.
Alors ñu gis li nga xamante ne mooy Kouly. Ku wax Kouly wax un quartier très très macha Allah très populaire. Ah, gars yi peinture koñ bi, drapeau yi bépp xumb. Initiative bi fan la jógee?
Waaw, loolu nag ñun suñuy propre initiative la. Ñun booy.
Waaw.
Xam nga dafa neex. Te Sénégal ñëpp la. C'est normal ñu tamit ñu ndaw ñi. Ñu génn de jol booloo, xam nga. Waaw, te ci loxo.
Defar mu nice. Sénégal bu nice, ñun ñëpp la niceal.
Nekk benn.
Bu jëlee coupe, ñun ñëpp la jëlal coupe.
Nekk benn.
Voilà, mu ngi noonu.
Wax ji doon benn.
Mu ngi noonu.
Jëf yi doon benn.
Yaa ma gën a xam.
Incha Allah ba luñ soxla jël.
Incha Allah.
Grand, jaajëf. Incha Allah. Ayca ayca ndongo jël ma détail.
Audio Jungle.